Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
9 waxtu yi ci suba, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Kaddu ga jib na nag, bàyyi ko ci njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Ni ngi démb nag mu génn ngir wax askan wi ne tas na Assemblée nationale. Jamono ji kon li ñu mën a jàpp mooy penc ma amul kenn ku fay xëyee. Fii nag la ñu cay xaar mooy daal amalaat ci ay woote. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Waajal gàmmu Medina Baye nag, takk der yi jël nañu ay jéego ci sàmm askan wi ak seen alal, waaye moytandiku leen ak ñi nga xam ne ñoo di defkatu ñaaw teef yi, waaye sàmm itam nag yoon bi mu di tali nag ba dem ak dikk bi mën a daal di yemb, ay ci tamit nag ay jéye ñu mën cee mucc. Daañ ca dégg Baax Jóob. Wàllum wér gi yaram nag doon lu am solo lool ci dundu doomu aadama, rawatina jamono ji nga xam ne nag ñu ngi ci gàmmu, rawatina nag askan wi di bàyyeekoo fu nekk nag di teer si dëkk bu sell bii di Medina Baye. Tax nag ba jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum wér gi yaram gi teew ci diwaan bu Kaolack ngir jukki jéego yi nga xam ne jël na ko ci gàmmu gi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru gàmmu ak Soxna Ngoone Njaay, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di aljuma 13 ci weerum septembre atum 2024. Njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi. Ni ngi démb nag njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye amal nag waxtaan ak askan wi ci ba mu jëlee réew mi ak léegi, ci nag jéego yi nga xam ne jël nañ ko ci biir réew mi ak ci nguur gi. Kaddu président la ñu ciy teewlu.
Mbokki Sénégal, ci 24 ci weeru mars gi ñu weesu, askanu Sénégal dafa def tànneef, tànneefu joyanti, tànneefu jub, jubal ak jubanti ci yorinu réew mi. Loolu waral ñu fal ma président de la République ci premier tour élection bi ñu amaloon. Boobu élection am ci jamono joo xam ne ak ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal tumurankoon na lool, waaye askan wi am taxawaay goo xam ne daanaka dafa foqarti élection boobu ñu organisé ba wax loo xamante ne mooy sañ-sañam ak bëgg-bëggam ci niñ koy jiite. Kóolute googu ba tey moo waral lépp lu may def di ko jël ci ay décision de gouvernance, damay fàttaliku jaar-jaar gu métti googu askan gi jaar bu ñu am alternance boo xam ne ñëpp ñooñu ci naw. Mu tax nag bi ma toogee, li ma njëkk a def mooy saytu ba xam liñ ma dénk ci fan laa ko jële. Te loolu la ma yoon sant, mooy li ñuy wax code de transparence dans la gestion des finances publiques, maanaam sart di ñu wax ñun ñëpp naka la ñuy saytoo ci yorin gu rafet ci alalu mbooro. Saytu googu li ci tukkee jébal nañ ko Cour des comptes, mu war ko saytuwaat ba dëggal ko. Bu ko defee dinañ ko jébal askan wi, wax leen na tamit fii lañ jëlee réew mi. Waaye saytu googu wone na que yorin gi ñaaw na lool, te am na loo xamante ne nëbb nañ ko askan wi ci yorin wi, luy wone ay dérapage, maanaam doxalin goo xam ne dafa mel ne lu rëccal masse salariale, rëccal bor yi, rëccal lépp lu ñuy fay lu laale ci bor yi, ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee alal ci bitim réew. Lii nga xamante ne nag gis nañ ko ci ñaawteef ci doxalin wi, mu waral ba suñu koom-koomu réew lompoñ. Gouvernement bi bu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom la seqal mbir mi, dina ñëw waxtaan ak sénégalais yi, jébbal leen lépp loo xamante ne Cour des comptes joxe na ko. Waaye nag may biral ne ñëpp ñi nga xamante ne ci li ñu fekk nii ci ñaawteef ak ci guute gu mu gël Sénégal laale nañu ci, yoon dina def liggéeyam ci ñëpp ñoo xamante ne seen loxo laale na ci.
Li askan wi doon laam-laamee nag di ko waxtaanee ci wëyalu kàddu président Bassirou Diomaye Faye, ndënd ba tëgg na ca nag, muy xamle nag nigi ni démb ne tas na ñëw pencum réew mi mu di Assemblée nationale. Wëyalu kàddu président la ñu cay teewlu.
Mbokki Sénégal, fi ñu jaar yàggul dara, ñun ñëpp xam nañu ko. Mu nekkoon lu metti, deret tuuru ci, ay bakkan rot ci, waaye askan gi am ndëgër laay pour défendre li ñuy woowee suñu démocratie. Loolu nag dafa mel ne ñi nga xamante ne ñoo ëppi doole ci Assemblée nationale dañu ko fas yéene gantal ba di dem ci li nga xamante ne du ci li Sénégalais yi bëgg, ba li taxoon ñu xeex ba am élection bu ñu am ak résultat bu ñu am. Njëkkee nañu ko ci weeru juin 2024, ñu am wareefu.
Def lu ñuy woowee débat d'orientation budgétaire, ñu bañ ne duñ ko def ndax dañu leen a wax lu leen neexul ci langue politique. Loolu nag di jalgati ci charte bi nga xamante ne moo yoonal lépp lu laale ci loi de finance fii ci Sénégal, moo yàq deru Sénégal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu doyul, ñu toftal ci weeru août 2024 ba tey, ma jébbal leen projet de loi pour ñu réviser constitution bi ndax ñu mën a dindi Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social ak environnemental, yoo xam ne alal gi cay dem amuñu ci beneen yéene lu dul defaat ko ci réew mi, def ko ci ndaw ñi, def ko ci mbéy mi. Ñu bañ ne duñ ko dindi, donte loolu laa diggalante askan wi ba tey. Dem nañu sax ba foqar ci sañ-sañu président de la République bi ma doon di fixer datu déclaration de politique générale, salfaañe article 84 suñu constitution ak article 97 loi buy porter règlement intérieur Assemblée nationale. Waxatuma sax ne ñu naan dañuy daanal gouvernement bi nga xamante ne moom lañ fi teg. Mbokki Sénégal, gannaaw bi ma gisee ne ñii fu ñu taxaw nekkatul ci yoon ak ci yoonal, ci laa leen delloowaat ci yoon, dal di wax ni kon bu déclaration de politique générale naree am, ci bés bii lay doon. Mosul doon nag naxante sama diggante ak askanu Sénégal, waaye doon fàttali ñi nga xamante ne seen taxawaay day salfaañe yoon ne tànk maa ngi ci bopp réew mi, doxalinu politique du tegu mukk ci kaw doxalinu yoon. Kon wareef la woon ci man, ci li ma déglanteeg yéen, ma bañ a bàyyi ñi nga xamante ne salfaañe yoon rek moo leen tax a jóg, ñu mel ni ñu am dëgg ci biir réew mi. Ma gisee na nag que ñii li ma ci namoon mooy bokk ak ñoom ci waxtaan ñu mën a avancer, mënuma am benn yaakaar ak ñoom ndax lii intérêt Sénégal soxalu leen. Majorité parlementaire bi fi nekk, dara taxatu ko jóg fu mu nekk nii lu dul xaxarante ak gantal lépp loo xamante ne bëgg nañ ko doxal ci li ñu diglante suñu diggante ak Sénégal. Loolu moo tax ma delloowaat ci li ma constitution may, muy article 87 constitution boobu ñu bokk. Gannaaw bi ma ci waxtaanee Conseil constitutionnel, laaj ko ban mooy date bi nga xamante ne su ma ci dissoudre Assemblée nationale dinaa tegu ci yoon. Waxtaan ceeg premier ministre, waxtaan ceeg président Assemblée nationale ci ndax loolu lu ñu rafetlu la am déet ci jamono bu ñu toll. Ci laa jël décision ne Assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey. Dinañ dem nag bu soobee Yàlla ci élection yu bees yoo xam ne mu ngi nar a amee ci dimanche 17 ci weeru novembre ci at bii ñu nekk.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Muy 90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yi si tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar, gàmmu international Medina Baye 2024 nag, takk der yi jukki nañu nag liggéey bu am solo bi nga xamante ne bii daañu ko ca amal, mu di sàmm nag kaaraange askan wi, waaye sàmm alalu askan wi, moytandikulee nag defkatu ñaaw teef yi, waaye lu jëm nag ci wàllum yoon yi, mu di dem beek dikk bi, rawatina saret yi nga xam ne dañuy buuxanteek oto yeeg askan wi. Kàddu googule Baax Jóob moo ko fësal.
Aar nit ñi, aar seen moomeel, loolu mooy seen yitte. Loolu lii la takk der yi xam le ci waajtaayu ko gàmm gu mag gi am file ci Medina Baye ak li ko wër. Loolu tax nag moom Aliou Ba, commissaire central, chef du service régional bu sécurité publique bu diwaanu ko Kaolack, daal di xamle ne li ci yees ren mooy yokkute bu ñu ko gam-gam lekk ay éléments yi ñu amoon daaw.
Dispositif de sécurité bi ñu teg dafa jël en compte gàmmu Medina Baye, également yeneen gàmmu yi nga xam ne ñu ngi am ci biir commune Kaolack. Daaw ni woon nañ fi 700 xale, 500 yi ñu ngi jóge woon groupement mobile d'intervention, mooy ñi sol béret rouge yi. Yeneen 200 yi ñu ngi jóge woon diggante commissariat Ndorong ak commissariat central. Plus maintenant bu ñu ko soxlaa aussi, commissariat Nioro sax mun na ñëw en appoint.
Ci lim googule am na yeneen force yoo xam ne ñëw nañu ngir dimbale leen. Looloo tax ñu jàpp ne daañu matal seen kéem kàttan càkkuteefuk askan wi.
Yees yees bi rek ren mooy dañuy yokk nañ 700 def ko 800. Ensuite nay am sax yeneen force yoo xam ne dañuy ñëw comme brigade d'intervention polyvalente, dinañ ñëw pour dimbale ñu aar, ñu mun a aar nit ñi, vraiment nañu mën a gàmmu ci jàmm ak salaam.
Daaw dundoon nañu ci ay jafe-jafe, ren gile ñu jël seen matuwaay ba mat gannaaw buñ ci lëkkaloog waa Komaaf ak waa Ansaaru Diin, nga xam ne borom sareet yi lëmbee biir dëkk bi di baare circulation bi, lu nu mel day dakk.
Dawalkatu charrette yi, parce que daaw bi ñu defee bilan gàmmu gi daaw, am na ñoo xam ne soulevé woon nañ problème ay observation ci charrette yi. Charrette yi ñëw ba ci daanaka ba jege peggu jumaa ji wala taxaw ci buntu kër yi di indi ay problème accident ak yooyu. Donc man dama bëgg a ñaan suñu mbokk yi dawalkatu charrette yi, comme ak xat-xat bi mënuñu bokk.
Ak oto yi bugg a bokk ak nit ñi aussi même kii. Donc ren dem leen di ñaan ñoom ñu cantonné fu sori, nañ leen délimiter zone bi nga xam ne war nañu ko mun dépasser. Su boobaa dañ mën a liggéey seen liggéey te du am benn jafe-jafe, parce que comme dañuy daan seen doole, ñoom tamit ñu bañ a def loo xam ne aussi dafay faral di mooy yoon.
Mu xamle ne ku wàccoowut ak digley autorité yi, bu ñu la tegee loxo daañu yóbbu sa sareet fourrière.
Comme waxoon nañ leen ko daaw, affaire yi sottiwul. Ren moom sareet bu ñu ci jàpp dañuy yóbbu fourrière bu gàmmu waat bi passé, du sax duñu yem sax ci gàmmu gi. Pour éviter leen désagrément yooyu, comme dañuy daan seen doole, nañuy respecter consignes yi nga xam ne waa COMAF ak Ansaarud-Din ñoom ñoo ko joxe.
Moom commissaire central bu diwaanu ku Kaolack, Aliou Ba, daal di xamle ne opération de sécurisation daal di nañu koy tàmbali 10 fan ca gannaaw ba nëgëni, ngir rek teg loxo defkatu ñaaw def yi ba nit ñi mën a gàmmu ci jàmm, dund ci jàmm. Loolu tax nag ñu daal di teg plan de circulation bu ñoŋ ngir dem ak dikk bi mën a yemb ci askan wi.
Aline Ba nag moom mooy commissaire chef du service régional bi yoon nag wàllum kaaraange askan wi ci diwaan bu Kaolack. Mu ngay xamle lépp nag lu nekkoon jafe-jafe ni gi daaw nag mu amoon, jël nañu ci ay jéego. Kàddoom Bara Diop moo ñu ko taataanal.
Commencé nañ depuis presque une semaine à 10 jours, ñu ngi def ay opération de sécurisation, notamment ci zone yi nga xam ne dafa feggoog Medina Baye, ay zone Coof ak beeg côté Kawoon beeg yooyu. Ñu ngi fay def opération pour au moins ñi nga xam ne defkatu ñaawte yi nga xam ne dañuy def ba pare replier foofu, ñu mun leen a freiner rapidement. Donc ci loolu lañ nekk ba léegi. Am naa plan de circulation bi, ñi nga xam ne ñu ngi war a ñëw biir Kaolack, côté bu ñu mën di jógee rek, am nañ lu ñu prévoir fu nga xam ne dinañ fa mën a jaar, te bu ñëpp tënku ci loolu aussi du am benn jafe-jafe. Xat-xat bi fi amoon daaw jéeg daaw, heureusement que corrigé woon nañ ko, mais ren aussi bëgg nañ ni ñu corrigé woon daaw ñu corrigé ko ren ba nga xam ne ñëpp dinañ ñëw te kenn du am benn jafe-jafe. Jaaykat yi aussi waxoon nañ leen ko keroog, dem naa fa ak préfet, mais mairie lañ war a lëkkaloo. Mairie nag moom lañ doon xaar pour ñu mën a désencombrer rue yi nga xam ne organisateur dañu woon fi benn jaaykat du fi nekk. Jafe-jafe yi ñu ci amoon daaw rek, waxoon naa ko waa comité d'organisation, am na ñoo xam ne dañu am seen buntu kër ba pare loué ko ay jaaykat. Boo laalee jaaykat muy la non, man dama fay borom kër gi. Loolu nag il faut que aussi ñu wax ko mu leer, te waxoon naa ko comité d'organisation bi. Am na ñoo xam ne aussi il faut que ñoom ñu dimbali ñu ci borom kër yi nga xam ne dañuy loué seen buntu kër aussi, ñu jëm wax ak ñoom ñu bañ def loolu, parce que aussi buntu këram aussi bu fa loué ay nit day xaw a jafe génn. Mais nag dans tous les cas de figure nañ xam ne fii li nga xam ne comité d'organisation bi, waa COMAF ak waa Ansaarud-Din, ñoom loolu lañu décidé, ñun dinañ leen dimbali ba nga xam ne loolu nañ ko appliquer ci terrain bi. Vraiment ñoom nañ jël seen disposition ñoom ñëpp pour que ñu xamee ko noonu.
Bu ñu nee gàmmu Medina Baye nag, askan wu takku nag ñoo koy teewee, bàyyi ko nag ci diwaan yu wuute ak réew yu wuute. Moo tax nag wàllum yoon ak fu oto yi war a mën a jaar ba dugg ci dëkk bu sell bii di Medina Baye lu am solo la. Ki nga xam ne nag moo di Moustapha Diagouraga nag, moom moo nekk lieutenant police commissariat bu Kaolack. Moom nag daal dinay xamle yoon yooyu le fan la nekk ak oto yi nan nañ fa mun a jaaree ci waxukaayu Bara Diop.
Pour oto yu jógee Gosaas, ñoom dañuy am possibilité di leru seen côté càmmoñ. Bu ñëwee ba Bërëtel Saam ak Gaawaan, dañuy jàdd seen càmmoñ dem ba Val Joojo Njaay, wàccee seeni client, mën a dugg biir Medina Baye sans problème. Oto yu jógee Fatick ak Gandiaye nag moom, ñoom ñoo ëpp possibilité, am nañ ci ñeent. Bu ci njëkk, bu ñëwee ba côté Mérignac, dañuy jël seen càmmoñ def tout droit intersection Kër Mariama Sarr wala ba rond point lycée technique ba. Naka noonu it mën nañ continuer ba garage Dakar fu mu nekkoon, koñ bu ñuy tuddee Bongre, am na benn station, ñu jàdd seen càmmoñ, tali boobu tout droit ba Medina Baye tamit. Wa ilaa ñu continuer ba Cœur de Ville. Cœur de Ville bu ñu fa ñëwee, am na tali bu yaatu bu nekk seen càmmoñ, mën nañ ko jël dem ba Medina Baye, ñëw ci yoon bu leen yóbbu Jaleñ ak Kër Mariama Sarr. Bu ñëwee ba doon jël càmmoñ dem Medina Baye. Wala it ñu continuer ba romb buntu commissariat central bi, am na banque intersection, benn xàll wu yoon yi daje, ñu jël seeni càmmoñ. Boobu moo gën a yombati parce que tout droit la ba dëkk bu sell ba Medina Baye. Bu dee oto yu jigee Tamba ak Kaffrine nag moom, benn yoon lañ mën a am, mooy def tout droit ba ci intersection ma mujjee wax, jël seen ndeyjoor dem Medina Baye ci lu amul benn jafe-jafe. Oto yu jógee côté Nioro Koutal nag moom, buñ passé pont Serigne Bassirou Mbacké ba ñëw ci chambre de commerce bi, dañuy am ñaari possibilité. Maanaam bu njëkk, jël seen ndeyjoor génnee stade Lamine Gueye wala tribunal bi, dem intersection banque de l'habitat, tout droit vers Medina Baye. Wala boo continuer ba ci virage ba, jël seen ndeyjoor continuer génnee ji banque de l'habitat dem Medina Baye. Ci biir Medina Baye nag am na xàll yoo xam ne dañ ko def benn sens kese, maanaam dugg moo am, amul génn. Am beneen bi nga xam ne am na dugg ak génn. Loolu lépp pour ñoŋal dem ak dikk bi la tamit. Bi nga xam ne dugg la amul génn mooy passé kër Mariama Sarr. Boo ñëwee ba foofu, bu amul laissez-passer, da ngay jël sa càmmoñ génnaat. Bu dee am nga laissez-passer nag, dina la permettre nga dem ba aj ba. Boo demee ba aj ba ci ngay jëlaat sa càmmoñ mën a génn. Waaye nag yoon bu jàkkaarloo cœur de ville, ñu naan ko côté raay ba, boobu dem ak dikk mën na fa am. Donc daal loolu la en grosso modo. Lu ñuy rappeler tamit mooy dafa am lu ñuy wax stationnement. Préfet bàyyi na ci xel. Stationnement am na fuñ ko toléré, am na fuñ ko aaye. Bu fekkee ku nekk fu mu bëgg.
Bëgg a taxaw taxaw fa, boobaa dem ak dikk day am ay gàllankoor. Am na axe yu ñu aay bu ci mel ni RN national, mais route nationale numéro 1, RN4 bi ak biir Medina Baye, kenn waru fa taxaw. D'ailleurs am na ay ndaw yu ñu teg foofu ñu war a saytu loolu.
Ci waajtaayu gàmmu international nag bu nañuy daal di desandi, jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum wér gi yaram gi nag teewoon ci diwaan bu Kaolack ngir xam ne nag jéego yi nga xamante ne bii jël nañu ko ngir lépp lu soxal nag wér gi yaramu askan wi, ngir itamit nag ñu mën a moyu lu jëm nag ci wàllu yenn ci jàngoro yi, daal dina koy jukki. Teewaayu jëwriñ ji, Alioune Badara Diop la ñu cay àndal.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram gi di docteur Ibrahima Sy, moom mi ne nag amaloon fii visite ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bile di Kaolack Ndangaan, ci jamono ji nga xamante ñu ngi waajal lii di gàmmu international bu Medina Baye. Ñu jàpp ne jamono toll moom lépp mat na ngir kat ñu mën a amal gàmmu goo xamante ni gu mucc ayib lay doon.
Tey dañ fi ñëwoon pour nemmeeku dispositif sanitaire boo xam ni moom la ñuy prévoir fii nii si gàmmu bi si région de Kaolack, boo xam ni dafay concerner ay gox yu bëre fii nii si Kaolack. Dama bëggoon juste wax ni que luñ ma présenté dal na sama xel. Ça veut dire que disposition yëpp fu ñu nekk nii jël nañ ko pour que gàmmu bi mu mën a dérouler dans de bonnes conditions, parce que côté santé matukaay yëpp jël nañ ko, mu nekk personnel, mu nekk point de soin, mu nekk loo xam ni garab yi, pharmacie, mu nekk tamit yeneen jumtukaay comme fu ñu war a raxasee ak yooyu yëpp, ak communication bi tamit daf si baax. Yooyu yëpp jël nañ ko actuellement en charge ci dispositif.
Ci contexte bi nga xamante ni nag ñu ngi nemmeeku benn feebar boo xamante ni mu ngi nekk ci Afrique sowu jant bile, ñu koy wooye variole du singe, ki nga xam mooy docteur Ibrahima Sy dalal na nag xelu askan bi ne nag matukaay yëpp jël nañ ngir kat ñu mën a mucc ci feebar bi ni mel.
Mais année bi nag dafa xaw nekk exception, parce que dañuy nekk di dund benn épidémie bu ñuy wax mpox, boo xam ne mu ngi law si yeneen dëkk. Même su fekkee ne ñëwul fii, dañu war accroître surveillance. Et pour loolu am na jumtukaay yu ñu jëloon dans le cadre du Comité national de gestion des épidémies ak appui Institut Pasteur. Ñooñu ñëpp joxe nañ fu ñu nekk ni jumtukaay yi pour que ñu mën a def ay test su fekkee dafa am ay nit yoo xam ne dañu yaakaar ni dañu présenter ay signes cliniques wala yeneen yoo xam ne dañ ko xaw méngóo ak lu ñuy wax mpox, mooy variole du singe.
Délégation bi ni mel nag, ki ko jiite woon fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan di gouverneur bu région bu Kaolack di Mouhamadou Makhtar Watt, ginnaaw nag bi ñu demee ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass Baye bu Kaolack bile, bañ fa jógee rek ci la ñu jubali ca këru ki nga xam moo di xalif général bu Fayda Tidiane ya Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, laataa nag ñuy dem ci yeneen këru diine yi ngir kat saytu bu baax a baax ndax lépp yemm na si jamono ji nga xamante ni ñaari fan dongu des ñu dem ci li nga xamante ni moo di gàmmu international bu Medina Baye.
Docteur Ibrahima Sy nag moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér gi yaram gi. Ci teewaayam nag mu nga cay xamle taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ngir nag gan yi nga xam ne ñooy bàyyeekoo ci yeneeni réew, ngir ñu saytu lépp loo xam ne mooy seen wér gi yaram, ngir itam ñu bañ a teew ci diwaan bi ak lenn loo xam ne jàngoro la. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Si côté boobu di dalal xel yi, wante tamit di ñaax nit ñi côté sensibilisation pour que ñu mënu moytandiku, parce que dina am ñoo xam ni dañ jógee bitim réew ñu ñëw fii, parce que fii tamit il faut dire par rapport ak monde bi te parce que talibé Baye Niass ñu ngi partout à travers le monde. Xam naa ne ñu bëri tamit dinañ ñëw pour gàmmu bi, ñu bëri dinañ ñëw fii nii pour gàmmu bi. Donc ñu profité wala aussi gën a leen sensibiliser, ñu jël ay précautions pour que on ne sait jamais suñ leen waxee peut-être ñu mën soumettre à des examens en cas de besoin la ñu wax. Tant que nit ki waxuñu cas suspect, kenn du ko ñëw di ko proposer mu def test wala yooyu, mais su amee ay cas suspect rek la ñuy wax la ñuy def ay prélèvement. Donc loolu jël nañ si matukaay te information ak communication bi ñu ngi koy doxal bu baax a baax pour que nit ñi mën a comprendre. Mais beneen bi tamit mooy accident yi, parce que soo gisee axe bi Mbour ba fii dafa xaw a métti, trafic bi dafa dense, am nañ bus yi, am nañu camions yi, am nañu aussi moto yi ak yeneen particuliers yi, te yoon bi dafa xat. Donc loolu dafa nekk loo xam ni lu doy waar si birum risque d'accident. Mais malgré tout, dispositif yu ñu jël fii nii si Kaolack, surtout en terme réponse situation urgence, am na bu baax a baax, te mun nañ dalal xel ñoo xam ni ñoom ñooy organiser gàmmu bi, mais dalal xel tamit ñoo xam ne dañuy ñëw pour teewe si gàmmu bi. Dispositif bi dispositif régional la, dafa jël en charge gox yu ñuy def gàmmu yëpp, famille yu ñuy def gàmmu yëpp dinañ leen intégrer dispositif, parce que loolu mooy lu ñuy wax équité en termes d'accès aux soins. Donc liggéey nañ si bu baax a baax. Maintenant luy des mooy ñu jox leen information bi, ñu xam ñoom suñ fekkee nekk nañ si seen gox, ñu am besoin par rapport ak gàmmu bi, mais fan la ñu mën a dem pour mën a faj seen soxla si côté santé.
Ci teewaayu jëwriñ ji la ñuy desandi ci hôpital régional bu Kaolack nag, ñoom itamit nag noppi nañ ngir itamit nag lépp lu jëm ci taxawaay ci gàmmu gi. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu docteur Malick Diémy, chef de service urgence ca hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Ren seetlu nañ ne kat année yi ñu weesu yëpp ñu ngi commencé gën a am expérience ci ni ñuy assurer couverture événement religieux yi, notamment bu gàmmu bu Kaolack. Donc liñ doon def rek, daanaka dañ doon jokkalante ak li ñuy wax structure sanitaire yi nekk Kaolack, di jokkalante aussi ak Baye assistance médicale, SAMU ak les sapeurs, pour que lépp lu nga xam ne dina jógee avant mu yegg ci hôpital, ñu mun ko xam, mun leen a tertu, mun leen a faj. Boo ñëwee ci hôpital bi, ni ñu doon doxale la ñuy doxale, waaye dañ ko gën a ñoŋal, notamment ci urgence bi yokk nañ élément croix rouge yi fi doon nekk. Ci biir suñu service, daanaka suñu personnel la ñu utiliser. Bu ñu soxlaa ñi nga xam ne dañu nekk de garde ou d'astreinte, mun nañ leen a woo. Léeg-léeg sax bu ñu demee ba soxla ñi nga xam ne ñu ngi ci bàyyi pour yenn spécialité, Baye assistance médicale mun nañ leen a woo. Beneen bi mooy comme ni ñu doon def rek, gratuité prise en charge bi, médicaments yi ak service yi ñuy jokkalantool, lu ci mel ne réanimation, orthopédie, neurochirurgie ak laboratoire pour am sang ak pharmacie ak yooyu yëpp, xam ne lépp dañ koy préparer avant gàmmu bi. Ren aussi yokk nañ suñu ambulance médicalisée bi ñu indi, toxal ko ci wetu urgence, pour buñ soxlaa yenn malade yu grave yi bu léegi déplacé biir hôpital bi wala ñu bugg évacuation wala leneen. Donc loolu daal la ñu teg, di ñaan Yàlla affaire yëpp jàll ci jàmm, mais fagaru moo gën faju. Donc loolu la ñu def pour mun a taxawu ñi nga xam ne dinañ ñëw ci gàmm gi, et que toutes les spécialités de l'hôpital sont mobilisées, tout le personnel des urgences ak hôpital bi yëpp ñu ngi leen taxawal pour buñ soxlaa rek ñu mun a taxaw ñëpp, incha Allah.
Bàyyi ko ci wàllum wér-gu-yaram nag, ñu dem ci wàllum diine gi. Weer wi ñu nekk nag di weeru gàmmu, di weeru nag diine l'islam, mu di juddub sangu-sang yi, mu di yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit nag solo la ngir tamit nag alxuraan ñu def ko ci dënnu ndongo yi, ngir tamit nag mu mun a indi jàmm ci biir dundin gi. Ndeye Fatou Cissé lañu cay àndal.
Loo xam ne dafay sax lak pet ba ila abadil abidin.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
Li nga xam ne moom la ñu fi yónnente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyee.
La lekk wala doona yonent bi ni kon ak focus.
La ci gën a am solo li ñu fi yónnente bàyyi la mooy alquran bu sell bi nga xam ne kenn sikku na ci Yàlla jon laa rey ba fii, alquran ju sell si ak sunnaam ji. Alquran jooju noonu, képp ku ci jàpp, wér na la na bum bi nga jàpp ni benn cat la mu ngi ci Yàlla, te Yàlla moom innal quwwatillaahi, maanaam doole fa Yàlla na nekk. Bu Yàlla xëccee force nga dem mbon fu mu la jëmalee ci mbaax rek. Donc ñaar yooyu la ñu jon. Alquran jooju nag bi nga xam ne Yàlla mu ngi ko wàccee ci yónnante Yàlla Muhammad, mu nekk hudan lil muttaqin, maanaam njub ñeel ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla, ba nga xam ne ku ko topp jub, fam lay yóbbu mooy ci daaru salaam, mooy kër ak jàmm. Donc jàmm jooju nag dëgg-dëgg mooy islaam.
Islam fas yéene màggal juddoom moom sang-sang yi.
هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Bàyyi nee na jàmmoo la pour ñëpp. Alquran ji nag nañ jàpp na loolu mooy constitution diine l'islam.
Mouhamad Diouf di professeur des sciences de la vie et de la terre, lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack lay jàngale.
Dégg naa ko ci benn band Baye mu ne pour ñëpp la, pour fépp la, pour faw. Pour ñëpp la, pour fépp la, pour faw mooy alquran ji ne pour ñëpp la, ndax kenn ku ci nekk boo ko toppee dëgg-dëgg da nga jub. Am na ñoo xam ne sax dañuy jël li nga xam ne moom la alquran digle di ko appliquer seen diine ji, ñu foog na ñu gëb. Déedéet, jullit bu dëgg-dëgg bu appliquer li nga xam ne loolu la ko diine l'islam santam rek, mooy ne moo gën ñëpp. Donc pour fépp la, c'est général, pour ñëpp la aussi, maanaam gox boo mën a nekk ci àdduna, quel que soit le continent bi nga nekk, diine l'islam appliqué na si yow. Pour faw la nag mooy ne moom du fi mas a jógee.
Teel a dugal tuut tànk yi daara bokk ci li mën a tax ba ñu mokkal alxuraan ni mu waree. Medina Baye dëkk di bay waaram ci li ni mel.
Loolu Baye moo ko ñaanal, moo ne fal tajalal hifz kitaabikal karimi karamati illa liqaikal azim. Yooyu Yàlla, yàlla nga def alquran ji muy sama karaama fekk ba ñuy dajee yowmal qiyaamati.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawal ba jàpp Waalo, ndax conseil nag la ñu amaloon ca mairie bu Kaolack ngir nag jukki fa ak itam nag xayma li nga xamante ne bii ay liggéey la amal nañ ko nag ci diwaan bu Kaolack, rawatina it tamit nag ay dig yi nga xam ne diggee woon nañ ko askan wi te yenn yi ñu tàmbali ko def. Serigne Mboup mi maire bu Kaolack la ñu cay teewlu ci micro Bara Diop.
Tey dañ doon def conseil pour def compte rendu, parce que d'habitude maire yi dañuy bàyyi bay def compte définitif yi ñu doog di def compte rendu, mais ñun chaque fois ñu def conseil dañuy def compte rendu. Seen compte rendu bi pour wane lenn ne liñ ci waxoon, engagé woon ko ak population bi, ak liñ ci jot a def ak li nga xam ne def nañ ko te bokkul woon ci ñu engagement. Li ci ëpp globalement mooy suñ programme bi nekkoon setal, soqale, sàmm. Soo xoolee tey daanaka idée yooyu moom lañ bokk ak gouvernement bi, ndax président Bassirou Diomaye Faye bu wax ne nañ setal. Ñun loolu biñ ko téyee, biñ ko jëlee, gis ngeen Kaolack xar kanamam changé na ci set. Yaakaar naa déggatu leen ñuy wax lu bari. Bu njëkk dañ daan wax dëkk ba gën a salte. Li jëm ci inondation tamit, Yàlla dimbali nañ ci ba Kaolack ñëpp xam nañ ne ba 2021 nit ñi, ñun politiciens yi, liñ daan def mooy di def lu ñuy wax tappale tappale yi, jël ay camions yi ceeb ak di fekk nit ñi ci seen coono ñu leen koy jox. 3 at yi gis nga ne amul. Ren am na tuuti, mais teel naa saafara. En tout cas lu jëm ci cadre de vie bi yëpp mu am jafe-jafe boo xam ni tamit jàngoro jëlo joo xam ne nii ëpp na 50 at mosuñ ko jéem a jóg, mooy defar mbedd yi. Loolu nag dafa am tuuti lu war mairie, am lu ci war état lu bari. Mairie bi moom su ko état jàppale woon fi nekkoon bañ ko bloqué, kon lu ci bari am na luñ ci mën a régler. Waaye malgré bien que am nañ ay machine, dafa am loo xam ne nii rôle état la. Loolu nag Kaolack bu ne daf ko war a xam, jóg di ko manifester wu di ko wax. Ñu ngi ciy tàllal loxo suñ kilifa diine yi, chaque fois bu gouvernement bi ñëwee ñu koy rappeler li ñu war a def ci Kaolack, parce que Kaolack mooy Sénégal. Loolu tamit lu ñu fi leeral la. Ñetteel ba mooy ñu bëgg a dugg ci beneen programme bu ñu tuddee 4C, mooy conseil communal civisme et citoyen. Xam nga Sénégal dafa am mot bu ñuy wax, da ngay dégg ñu ne diw dafa xamadi. Kuñ ko wax tey da ngay yaakaar dañ lay wax ne da ngaa réew, mais xamadi mooy ignorance, mooy ñàkk xam. Bari na lu ñu nekkee ci dëkk bi di ko dox, di ko wax, di ci sonn, di ci am, di ci dal ci nit. Doo may temps gouvernement bi, doo may temps autorité bi di dal ci kawam. Ñàkk xam la. Nit boo xamee mairie Kaolack dafa nekk mairie boo xam ne depuis 1920 la am, moo jiitu état du Sénégal. Dafa am patrimoine bu mu moomal boppam, mais ñi fi jaar ñëpp dañuy bàyyi noonu rek ay permis d'occuper, ay nangam, nit ñi di jël suuf si, bien que maire yi leen ko jox wala ñu koy jaayante seen biir. Tous les jours mu am difficulté. Ñu ne nag dañuy dem ci beneen étape, mooy cession définitive. Nit ki li la maire yi jox nga moomal ko sa bopp, man cee investir, parce que dañ la jox kayit boo xam ne nii yow boo ko yóbboo banque man cee am, mu amal la njariñ, amal njariñ maire bi, ndax maire ci ngay doog di mën a fay taxe.
Ca wéylu kàddu maire bu Kaolack nag di Serigne Mboup, mu nga cay xamle la tukkee nag ca tukki ga mu àndaloon nag ak njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ca Siin. Kàddu monsieur le maire Bara Diop moo ñu ko taataanal.
Chinois yi li ci ëpp solo mooy dañu respecter président. Li gën a yëkkatiku ci jëmmal nga xam ne bu fa président Trump wala ki doon dem sax mënu ko am lu ko ëpp, mooy 11 motards siq la. Loolu mooy li gën a yëkkatiku ci Chine. Loolu lañ ko defal, fekk ko ci biir yi nawleem, def ko invité d'honneur. Loolu rek déjà turu Sénégal la, parce que Chine mën nga fay wax Sénégal duñ ko xam, mais chinois ku président yëkkati xam nañ ko. Nañ jàpp ne 1 milliard des chinois yëpp xam nañ Sénégal tey. Avancé la. Leneen li chinois yi jox nañ ko xaalis 27 milliards. Chinois yi teg nañ ay programme. Mais li may wax toujours rek, ñun tamit ak autorités yi ñu xam ne chinois bi loolu lépp bu koy def boppam a tax mu di ko def, dafa bëgg boppam. Buñ jàpp ne ñun ñoo toll fenn, chinois boppam la bëgg. Ñun nag ñoo mën a fexe ci bëgg googu mu bëgg boppam, ñu jafandu ci moom ba jàpp ne fii 40 ans ñun danañ mën a defal loolu yeneen réew. Loolu président xam na ko bu baax a baax a baax, ndax chaque fois ci discours am ma dégg ko muy wax ak chinois yi, danaa leen bu ngeen demee Sénégal na ngeen liggéey ak opérateur économique sénégalais. Dafa am buuru Émirats, waa Banque mondiale ak xam nga Dubaï ak yooyu moom mënoo fa def dara te àndoo waa Dubaï, dara mënoo ko fa def. Waa ji ñëw ne ko ñun sa dëkk bi neexut liggéey, waaw lu jóg rek nga ne Dubaï. Mun na ko waaw bëgg nga ma jàppale la bu baax a baax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waxaat ko ma jàppale la bu baax. Mu ne ko liggéeyal ak samay waa nationaux, bu liggéey ak ñoom rek ma jàppale la. Je pense que président xam na loolu. Et nañ muñ rek, man am naa yaakaar ne dana ñëw. Gis nga yàlla sax soo ko xoolee ci boppam rek am na kun fa yàkkunu, waaye nee na kullu yawmin huwa fi sha'nin, bis bu ne ak lam fay def. Sénégal mënuñ ko ci 2 mois, ci 3 mois, ci 4 mois ñu tabax. Man gis nga su ma doon ñoom, lu leer laay wax nit ñi. Gis nga mandat bu njëkk bi jubbanti la rek, jubal gi moom ñoom jub nañ, juban jub jubal, waaye jubbanti gi ci lii la nekk.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع في جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Bàkkam ba jib na. Xibaaru gàmmu, soxna Ngoné Ndiaye, maa ngi lay dalal.
Jaajëf Mariama Ba, yéen itamit mbokk yi, jàngeen jëfati. Bés ni ki tey jii nag, ca pàcc ba ñu tuddee fuglu gàmmu la ñu cay jukki ci ay xibaar, dana ca bokk nag waxtaane daloogu ñeel esplanade bi, woote gi nga xamee ne Ansaarud-Din daal dina koy jibal jëmee ko ci taalibe yi ak taxawaay gi ñu war a amal jëmee ko ci gàmmu gi. Waaye itam nag bés bu am solo boobee ñu jagleel xutsu daañu ko waxtaane. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi soxal fuglu gàmmu.
Fuglu gàmmu, fuglu gàmmu ci Alfayda FM.
Xam ngeen ne 14 ci weer wi nag, bu ñu ko waxee ci dëkk bu sell bi la di Medina Baye, xel yëpp daj xew-xew bu màgg boobee ñuy waajal soxal daloo gu ñeel esplanade bu ñuy gàmmoo. Ne naam nag liggéeyu esplanade boobee ña nga koy àndaleeg yeneen i xalaat ak projet yu ñuy nas. Waaye nag moom Baye Ciss ma nga xamee ne moo jiite agence des grands travaux bu Medina Baye, mu ne jamono ji nag li ne këtt ne jonn mooy rek waajal daloo googee te waxtaanee anam ga ñu koy defee ci wàllu organisation. Moom Baye Ciss la ñu cay teewlu ay kàddoom.
Nañ leen toog ñu waxtaan ci organisation le 14. Du point de vue ci kaw, am na premier étage. Premier étage bi, il était prévu ñu def fa 10 suites ak benn salle de banquet ak ascenseur bu nekk fële. Mais comme liggéey bi dafa métti woon, ça a pris beaucoup d'énergie, ça a pris trop d'argent, xalif mu ne léegi loolu li ñuy inauguré ak li amal nit ñi njëriñ mooy fii ci suuf, mooy esplanade bi la ñuy inauguré. Li ci des, suñ paree, suñ ko defaree, loolu ay dëkkuwaay loo xam ne ni ça n'intéresse personne. Donc après gàmmu, effectivement dinañ ko defar. Am na ñuy wax ne ok, ci biti fii dañ ko def tente côté yi ci aile yi. Am na ñuy wax ne nañ def protection en fer ci baie vitrée yi pour mu bañ a toj. Yooyu yëpp dinañ xool après. Des na mbaaru baay mi nga xam ne nii dañ ko war a prolonger mu dem ba ci mbaar mi, ba nga xam ne nii am nañ sax beneen idée wu réfectionner kër baay bi pour mu ànd ak bâtiment. Donc loolu yëpp a ngi fi. En tout cas, en ce qui concerne infrastructure bi, yaakaar naa ne gis moo ëpp solo wax, ak seen caméra yi moo gën a mun a refléter la réalité de li may wax, parce que su ngeen paree ba jël ko, yaakaar naa ne dina mën a expliquer li ñuy def lan la.
Mu nekkoon jëwdin bu njiital grand travaux bu Medina Baye, jëm nag ci dimbale diine ak gindi jaamu yàlla yi. Lu ni mel nag tax na Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye daal di tukki fu nekk ci àddina bi ci ki yitteem. Lu ni mel nag di ay kàddu Baye Mamoun Niass ci ndaw ñi ak ni ñu war a jëlee Baye comme royukaay. Ay kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Mboolem océan yi ci àdduna bi mooy tukki naa, tiim na océan yu nekk, kawe naa doj yu mag yi ci àdduna, fu ne tukki naa fa, dugg naa penku, dugg naa xarfa. Bàyyi tukki na, tukkee na oto, tukkee na gaal, bato, tukkee na avion. Tukki bu nekk tukkee na ko ci suuf. Wax na yoon salaasam ne ko: ataytuka barran summa bahran wa inni ataytuka haadi fahdini laa tarabasi. Dikkal naa la ci yoonu suuf. Tukki na aj boo xam ne yoonu suuf la tukk te baag. Tukkil na yoonu sama yoonu géej, mooy ajam bu njëkk ba, bato la tukkee. Tukkee na ko tamit ay avion di dem bi avion. Dégg nga li ma bëgg wax mooy lan? Bàyyi dem na fu nekk, tiim naa dëkk yu ndaw yi ak dëkk yu mag yi, capital fu ne dem na. Li mooy dox mooy lan? Ruumu ridal baari, maa ngi sàkku ngërmande Yàlla mi bind mbindéef yi. Ngir lan? Li nusrati diini yi, ngir dimbale diineem, diine islam. Wa ubrizu lil jiili jadid, maa ngi jox bon exemple nag nouvelle génération. Kon nag daifun alilun shaibun mutahammisun, dem naa ba néew naa doole boobu, ñu ngi jege 75, 73, 74, 75, yaa ngi dégg. Feebar naa, maa ngi tawat, ba jaaw naa, waaye tey laa gën a am cawataande. Ngir lan? Ngir dimbale diine l'islam rek, sans guerre.
Soxal woote jàmm joojee nag, moom Maulana Cheikh al Islam liggéey na ci liggéey bu ama am solo, ànd ak ne li mu gëmoon nag mooy booloo, bennoo ci diggante julit ñi. Lu ni mel ba léegi bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yi Baye Mamoun Niass.
Mu ne li anna nabi al hashimi dahra ma gaza balaa sadda udwan wala dida, ndax yonent saa sallam masta xare. Xam nga loolu bu la ko waxee te yonent bi xare, lu la ko foofu mooy balaa sad lam ca teg ci nga koy xamee, balaa sadda udwanan, ay noon ñoo ko fekk Màkka, Yàlla jox ko ndigal, ñu bund ko dafa, Yàlla jox ko ndigal gannaaw 13 at. Xam nga dawut, moo tax bàyyi mu ne gàddaay gi dawut, ragalut, bukkatu, ndax def na fa 13 at. Yàlla jox ko ndigal ne ko génnal dem Màkka, dem Medina. Mu génn Medina, génn Màkka dem Medina. Nu ñu def? Dañ koo takk xare, fekk ko Medina di xeex ak moom. Moo tax bàyyi ne xarewutoon, waaye ay noon ñoo ñëw song ko, Yàlla jox ko ndigal mu défendre boppam, défendre yooyu balaa mu sadd edwaan, mu daal leen fekk. Yàlla ne ko ku dee ci yéen shahid la, dem aljaana, ku dee ci ñoom dem safara, ku ngeen jàpp ci ñoom jaam la, lu ngeen jàpp seen alal tamit bu ngeen leen gañee, yéen yéen a ko moom. Kon bàyyi yëngatoom yëpp mooy nouvelle génération islamique la jox exemple. Loolu nag du kenn ku nekk. Kon jeunes yi, maa ngi leen di oo ci loolu, ci ñu bennoo, islam bennoo la wax. Maa ngi leen di oo ci ñu sellal.
Wa'budullah muxlisiina lahu diin. Maa ngi leen di oo ci ñu dëggu fonk suñuy waajur. Maa ngi leen di oo ci ñu nekk benn ci kaw dëgg. Ni leen àddina jaralee ak soxlaay politique leen lu ko raw leen ko lislaam bi jaralee, ndax loolu moo ñu jëriñ fii ci àddina, moo ñu jëriñ ci àllaaxira. Nañ bàyyi ŋaayoo bi, nañ gaay parparloo bi, nañ xam ne repère bi, guide bi, njiit li kenn la, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Képp nag suñu sëriñ si Yàlla may nañ ñoom ñëpp yonent bi la ñu rey. Kon ñaar ñett ñett fukk new fi, Yàlla moo fi nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ boo mën a jàpp tam ci yonent bi la jokk. Kon nañ topp yoonu sëriñ bi, rawatina ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, mais nag lam doon defee, nam doon waxee, te moom waxam ak jëfam yëpp Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kàddu yu am solo yooyee nag mi ngi ko lay taayalee woote gu mu doon woote jëmee ko ci bés ba ñu jagleel Alxuds, muy 14 ci weer wi ñu nekk ci dëkk bu sell bi la di Medina Baye. Ñu ngi ci Medina Baye, ca la ñuy desandi ci jamono joojee ba tey ci lu soxal wàccaayu gàmmu gi. Kuréel gi di Ansaarud-Din itam nag ma nga cay liggéey liggéey bu am solo, rawatina ci wàllu koppar ak gàmmu gi. Ba tax na président ba di Serigne Alioune Cissé Niass ma nga doon soññaat taalibe Baye yi ngir ñu gën a buural yitte yi jëmee kon ci participation yi, moom Serigne Alioune Cissé Niang.
Waaw, mën nañ ko oote bi mooy rek liñ doon def léegi ci plateau bi ñu nekkoon ci ñi ñu dégg, ñi ñu déggu tamit, ñi xam ne ñi ngi woon ci Alfayda doon oo taalibe yi ak di leen fàttali, di leen soññi ci liggéey boobu nga xam ne suñu sang bi Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass moo ko santoon taalibe yi, santaane boo xam ne la cay njëriñ yëpp ak tonu dafay delluwaat ci taalibe bi. Bu ko defee loolu ci lañ doon fàttali ni mooy lan mooy jamitu Ansaaru Diin, mooy lan, lan mooy rôlam, lan mooy taxawaayam, lu ci war taalibe ak moom lu mu gàddul taalibe. Détail yooyu ci lañ nekkoon, mooy taalibe bi daf cee war a nekk ndax sëriñ bi moo santaane nen nañ ci nekk. Kon taalibe bi moom forcément daf cee war a nekk. Su ci nekkee lu ko war mooy dafa am engagement yoo xam ne ñi ci bokk dañoo engagé woon ne ci tur yi ñëpp ne lu fi xewati ci Medina di xew-xewi diine, lu mel ni gàmmu, lu mel ni gàmmu Tayba, lu mel ni gàmmuwaat, taalibe yi war nañoo fexe dajale seen si tuut jàppale ko sëriñ bi ci wareef boobu. Loolu depuis 2015 Ansaaru Din jël ko engagement. Loolu mooy li nga xam ne mooy laaj cotisation yi ak njëgi carte membre yeeg yooyu, xaalis yooyu la ñuy dajale su bés yu mel ni amee ñu ko ciy def xaalis bi. Loolu la moo tax dafay baax nag ñu yaatal wax ji, taalibe yëpp bindu ci, ndax taalibe Baay bu ne bu ñëpp joxe woon 1000 francs rek danañ dajale ay milliards yoo xam ne danañ gis ci dëkk bi fii loo xam ne ca buñ njëlbeen état ko fi daan def, te bu boobaa taalibe yi danañ ko mën a defal Medina. Te nosewu ci lu mel ni li Baay tëral rek moo ñuy permettre suñu bëggee def yu mel noonu ñi mën koo def. Kon ñu ngi oo taalibe yëpp nañ feddali seen kóllëre, nañ adhéré waat, defaraat seen adhésion yi, renouveler waat seen adhésion yi ak seen cotisation yi pour li nga xam ne pays bii soxla na ko te taalibe yi war koo def, Ansaaru Din organiser ko mu di ci dem.
Te mu mel ni ki sax bi woote boobu jibee jëm ci laaj Ansaarud-Din ak ni mu war a taxawee ci mbiru gàmmu gi, mu mel ni ki xalif bi moo ci jiitu ñëpp.
Xalif bi moo ci jiitu moom. Bu ñu neen suñ membre yi nañ joxe ku nekk 2000 francs, parce que loolu mooy kii bi, carte membre bi ku koy jënd 2500 nga koy jëndee, at mu jot nga tegal ko 2000 francs. Moom bu ñuy laajte 2000 francs yi membre bi joxe, parce que amoon na carte membre 2000 francs mu joxe 200 000, bu ñuy laaj 10 000 mu joxe 1 million. Taalibe bu nekk nag war ngaa fexe ba jàpp ne yaa war a yóbbaale sëriñ bi. Soo waree joxe benn nga joxe fukk pour li ci des dugg ñeel sëriñ bi. Salaamaaleykum.
Wàllum contribution yooyee nag ak lépp lu aju ci dajalay koppar, commission ba ko méngoo nag di commission finance, moom nag trésorier bi ba nga doon fàttali rek wàllum collecte bi ak nañu koy defee, liggéey beek fi ñu ci toll, waaye itam nag li mat a xamal taalibe yi. Cheikh Rida Ibrahim Mahmoud Diop mooy turam.
Waaw, jamono bi moom suñu budget nga xam ne mu ngi war a nekk ci 75 millions, ñu ngi ci à hauteur de 30 à 40 %. Di woo ñëpp pour que ñu continuer ko daal dina pour mu yokk, incha Allah.
Ku mel ni fond Medina Baye, jamono ji nga xam ne mbir yi fi mu ne nii daanaka këtt nee na jonn, ñoom ñu def réaction bu am solo ak ñu mel ni ñoom, loolu itam loo cay indi ci ay leeral?
Waaw, fond bi moom bi mooy 3 at ci lu ma yëg boo xam ne dinañuy dugal chaque année seen participation, muy daaw jeeg, muy daaw ak ren jii nii. Ren jii nii ñëw na léegi te ñu ngi leen di gërëm comme toujours. Incha Allah sax dañ war a def benn cérémonie pour ñoom. Loolu président dina ci ñëwaat après pour ñu préparer di def appel tamit. Lii dafay wane ne fond bi lépp lu fa dugg rek mu ngi ñëw ci Médina. Ñi ngi woo ñëpp tamit ñi ci participer di ci dugal ci turu Ansaarud-Din yëpp. Pôle yi moom dañ koo def pour mën a yombal liggéey bi, nga xam ne dafay nekk garab, garab gi La xob bi day mën a nekk ci benn branche, branche bi mën a nekk arbre bi. Liggéey boobu noonu day gën a yomb pour ñëpp. Loolu moo waral ñu créé loolu, nga xam ne ku ci nekk rek am nga foo jokku ba mën a yegg si Medina Baye, te Baye noonu la ko waxee woon ci Ansaarudin bi.
Ansaarudin boobu am lu koy jëmmal ci ay carte membre ak i cotisation, mbir moomu nu muy demee?
Waaw, carte yi moom, comme ni ñu koy waxee toujours, ñu ngi koy joxe 2500, nga am sa carte. Soo indee sa photo, ñu defaral sa carte, 2500 bi année bi. Léegi à partir carte boobu, soo xasee ba am, chaque année yow membre bi 2000 francs ngay cotiser.
Pour at bi yëpp.
Pour année bi. Daayira bi nag moom 2000 francs par weer la war di joxe, maanaam 24 000 année bi. Loolu moom daayira bi la, daayira bi nga xam ne moom nga rattaché woo. Pour commission yi seen liggéey bi gën a efficace, gën a gaaw, ñu ñëw tamit gan yi ñu mën leen a dalal ci lu gaaw, ci lu baax. Commission yi seen liggéey bi gën a gaaw, efficace, versement yi daa war di gën a gaaw. Donc ñi ngi woo ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi amoon talon ñu ñëw, ñi nga xam ne tamit taalibe lañ bëgg a participer mën nañoo ñëw.
Jàngeen jëf mbokk yi, foofee kon la ñu yemandi ci jukki xabaar yu soxal waajal gàmmu gi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci kàttanu sunu boroom.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax ci ajuma gi, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy door nag ci réew bu Guinée Bissau, wax ci ki nga xam moo di njiit réew ma di Umaro Sissoco Embalo. Jamono toll nag mbir yi nag leer na, ginnaaw bi nga xam jot na génn nag joxe ab discours boo xamante mucc ayib la ñeel li nga xam moo di élection présidentielle yi nga xam ne ñu ngi fas yéene ñëw foofu ci réew bu Guinée Bissau. Moom Umaro Sissoco Embalo nee na nag du déposé li nga xam moo di candidature am ngir kat amaat beneen mandat foofu ci réew bu Guinée Bissau. Li ni mel la doon na nag mbégte, contentement jëmale ci li nga xamante ni moo di réew bu Guinée Bissau. Wax ne nag jàpp nañu ni lii la dana doon li nga xamante mooy gën a suqal li nga xamante ni moo di wàllum démocratie seen réew boobu. Li daal jàpp nañu nag ñàkkum présenté wu ci élection présidentielle yi di fas yéene ñëw ci réew bu Guinée Bissau nag ak kii di Umaro Sissoco Embalo doon na nag mbetteel, wante tamit doon na mbégte si ñoom ñi nga xamante ñoo yeewoo foofu ci réew bu Guinée Bissau.
Xabaar yi bitim réew.
Ci réew bu Nigéria, wax ci li nga xam moo di inondation bi nga xamante jamono toll nag mu ngi wéy di def ay loraange, ginnaaw 400 000 doomu aadama yoo xamante ni jot nañ déplacé yu, maanaam jóge seen i dëkkuwaay ngir kat mucc si jafe-jafe yi nga xamante ni ndox mi mu ngi leen koy teg foofu ci réew bu Nigéria. Nag jot nañ fa nemmeeku lu tollook 30 doomu aadama yoo xamante ni jot na ñàkk seen bakkan ci bilan bi nga xam jot nañ ko def. Bi lee mën a si jàpp na mooy bilan provisoire bi nga xamante ni fësal nañ ko jamono ji nga xam ñu ngi nemmeeku nag inondation yu métti yoo xamante ni nag mu ngi am foofu ci réew bu Nigéria. Waxtu bi ñu toll nag ñu ngi jël ay matukaay, wante nag teewul ne nag ba tey askan bi li ñu ngi wéy di déménager wu, maanaam jóge seen dëkkuwaay ngir jéem a xool nan lañ mën a def ba dem làqatu ci seneen gox ngir ka mën a mucc si jafe-jafe yi nga xamante ni ndox mi mu ngi leen koy tekk.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaari bitim réew jeexalee ko ca réew bu Mali, wax ci junte bi nga xamante ni jamono toll nu ndax dakkal na doxalinu TV5 Monde, di ab chaîne télévision boo xamante ni nag waa réew bu France ñoo ko moom. Li ni mel nag doon na loo xamante ni nag lu bettee la, ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ saytu ni télévision boobu la TV5 Monde nag day faral di fësal ay xibaar yoo xamante ni nag du respecté li nga xam moo di éthique ak déontologie. Ñu jàppale nag waxtu bi ñu toll nag tëj ko mooy doon li nga xamante moo di solution bii gën foofu ca réew bu Mali. Nag lu toll 3 weer yoo xamante ni nag télévision boobu la TV5 Monde du émettre. Ginnaaw ci loolu jot nañ gis nag ONG bi lee Reporters sans frontières di dénoncé nag, di ñaawlu baax a baax dogal bi ni mel ci jumtukaay xaral yees bi la di X. Wante nag nemmee ko nag yeneen média yoo xamante ñu ngi bokk ci tugal indi seen jàppale jëmale ci télévision bi lee di TV5 Monde, di ab seen télévision boo xamante ni nag réew bu France ñoo ko moom, mu nekk foofu ci réew bu Mali. Jamono toll mën na si jàpp ne moom dakkal dinañ ko ba 3 weer ci kanam.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm lu baax a baax, soxna Mariama. Fii dem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf, juma mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay tey nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom, di leen ziar ci àjjuma ji. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak Afro Basket U18 ca Afrique du Sud. Démb Sénégal, ginnaaw bi mu daane ñi di waa Égypte, dem na demi-finale. Tey jii sax lay laale ak réewum Mali ci demi-finale boobule. Sénégal nag, ñu fàttali leen, démb dafa daan réewum Égypte 68-61, daa di war a laale nag Mali mi nga xamante ni daanoon na ko ci match de poule yi. Kéem ni ma leen ko waxee woon démb ci jogante xarito ci wàllu beach soccer ci wàccaayu Coupe d'Afrique bi, Sénégal Mauritanie, seen ñaareelu jogante nag dootul mujj am foofu ci Nouakchott. Li ko waral nag moom mooy jogante bu njëkk ba, xam ngeen dafa yàqu woon ndax ay coow ak yeneen yi ni mel, ba tax na ñaareelu jogante xarito Sénégal Mauritanie ci wàllu beach soccer jëm ci wàccaayu Coupe d'Afrique gi ñu dëkk mal dootul amati. Ñu waxtaanee football ak phase nationale yi am jamono ji ca Diourbel, édition 2024, finale phase
Nag tey ji lay am bu 6 waxtu jotee ci stade municipal ba ca Mbacké, ci diggante AS Farba bu Dakar ak AS Penc bu Louga. Ginnaaw daje bi ñu amaloon, Ligue sénégalaise football professionnel doon na xoolaat, doon tiire li nga xam te ne moom mooy armanaat bi jëm ci saison 2024 2025. Ñi di waa Ligue sénégalaise de football professionnel nag nee nañu li nga xamante ni moom mooy wane match yi nag ci YouTube yeeg ci internet bi, yeneen yi ni mel dañu koy tere. Loolu sax ba tax na ñu yëkkati ci ay kàddu ngir artu ñi nga xamante ne ñu ngi ko doon def.
Beneen bi mooy si match yi wane ci télé yi, mën naa ne télé, internet yeeg demee noonu. Yéen ñëpp seetlu ngeen ko depuis pratiquement 2 ans, 3 ans yi ngi nii, fu waay jógee rek dugg ci stade bi, filmer, def ko en direct si sa chaîne YouTube boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. Te la ngay filmer moomuloo ko, la ngay filmer alalu jàmbur ngay jël, filmer ko, wane ko feneen, jaay ko xëj na, wala nga am si ay vues, xam nu ñu koy mën tuddee. Mais loolu ngay def noonu, jàpp ne yaa nga lor ligue bi, yaa nga lor club yi. Moo tax suñu réunion bu ndaje bu mujj bi ñu def ak football professionnel bi yëpp, assemblée générale ak club yi, jàpp nañ ni loolu dootul mën a amati si saison bi ñu jëm, parce que ligue bi mettre na en place benn commission buy liggéey si projet de monétisation pour mën a récupérer ay droits télévision. Xam nga loolu nag, football du doxee noonu. Amul kenn tey jii kuy seetaan football feneen ci beneen réew, muy coupe d'Afrique wala coupe CAF wala si yeneen championnat ci àdduna bi, te doo fay xaalis wala doo mën a kii. Donc projet boobu, c'est en cours. Détails yi ci am yëpp, li tax ñu def ko, fuñ ci jëm ak ñaata lañ ciy xaar ci koppar yu war a séddale équipe yi, loolu commission bi dina ñëw toog fii si fan yi néew balaa saison bi démarrer pour mën leen ko expliquer. Beneen bi nag mooy xibaar, wax naa ko sax, dama ciy insister, démarrage saison bi, parce que am na ñu bëri ñu may yónnee message suuf naan ma kañ la ñuy démarrer. Jàpp nañ le 12 wala le 19. Bu dee le 12, calendrier pare na. Bu dee le 19, calendrier aussi pare na. Mais bureau ligue bi moom mooy décider nii dañ koy def le 12 wala le 19. Mais àla kulaa laal, bugguñu mu génn le 19, parce que calendrier bi ni ñu ko établir muy le 12 comme le 19. Bu dee le 12, dañuy pare le 23 mai. Bu dee également le 19, le 31 mai ñu jeexal championnat bi.
Ñaareelu wërngal coupe confédération africaine bu football tey jii nag, xam ngeen ni Jaraaf ña nga jamono ji ca Côte d'Ivoire. Jaraaf sax dina fa laale ak Racing Club bu Abidjan tey ci ajuma ji nag, ngir jongante bu njëkk jëm ci deuxième tour préliminaire coupe CAF. Football ca dënd ko Europe, Ligue 1 ca France, ñeenteelu bëccëg bi tey lay door bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Saint-Étienne dina laale ak ñii di waa Lille. Bu dee nag ca Espagne, juróomeelu bëccëg bi, Betis Séville dina laale ak Leganés bu 7 waxtu jotee. Ca Allemagne daañu amal ñetteelu bëccëg bi, Borussia Dortmund dina laale ak Heidenheim bu 6 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Arabie Saoudite nag, ñoom ñi ngi ci seen ñetteelu bëccëg tamit. Al Town dina laale ak Khalij bu 3 waxtu jotee ba teg 45 simili. Damac FC dina laale ak Al Okhdood bu 3 waxtu jotee. Riyad dina laale ak Al Ahli bu 6 waxtu jotee. Magog Mariama Ba, li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi. Juma Mubarak.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Député ya ca Assemblée nationale fa ñoo fori new, ndax njiiti réew mi Diomaye Faye fa tas Assemblée nationale ni ki démb. Yor yor yéen a kaay ne Jomaay fa mottali ray ba mu dee nguurug Macky Sall gi fi nekkoon. Te moo yéen a kaay ne këyit ba ray assemblée, président fa koo signé. Kon mën nañoo wax fi mu toll ni assemblée bii dee na bañ suul ko. Indépendant yéen a kaay mel ni ku daan leen bàyyi bàyyi, rawatina yéen député Benno Bokk Yaakaar yi toogoon doon espérer Ousmane Sonko njiiti jëru di ñëw fa ba ngeen daana nguuram gi. Sud Quotidien ne fi mu toll ni kay coow li jeex na, intaha. Yor yor yéen a kaay mel ni ko daan ko li ci gën a neex nag mooy fa jàpp bésu wote député yi 17 ci weeru novembre bii di ñëw la. Ñu ne déeta waayeti fa caa yokk reddition des comptes, maanaam ñi sàcc xalalu askan wi ci nguur ak Macky Sall gi, ñoom ñëpp fan yi fañ leen di lukkat, xooleen ñu génne ko wala ñu jàpp leen tëj. Point acte yéen a kaay ne Jomaay fa dëggal li Ousmane Sonko waxoon rek. Yow seetal fan yi passé fa la na waxoon moom Sonko ngeen ne yéen député Benno yi fa ngeen a bëgg a daana sama nguur gi ci ab motion de censure du fi mos a xamee, te 12 ci weeru septembre bi bu jotee di ngeen tal laneen lu may daana sama nguur gi. La mu waxoon xam na gars yi fori nañ new de, ndax fañ leen a football dàq kaj ca biti. Turbine yéen a kaay mel ni ku naan man faa ñaawlu li président Diomaye Faye def. Yoro Dia ne man faa ko ñaawlu ba jéggi dayo. Li tax mooy moom président fa bindoon ne Ousmane Sonko fay ñëw assemblée def déclaration politique générale, léegi mu mujjaat bind tas assemblée. Kon kàddu mi respecté ko moom président. Babacar Mbaye Ngaraaf ne politiciens yëpp ak société civile bi fa ñoo war a jóg taxaw ngir sowe réewum Sénégal. Bugaan.
Gueye Dany ne man faay xoolu mbooleem doole mbootaay gu nekk ci réew mi ñu jóg taxaw ngir sooye suñu réew mi, ndax man li ma gis ne xaw ma ko man Bougane. Ayow benn citoyen bu ñuy wax Ousmane Sonko, njiital Pastef, nekk fi daal di buur di bumi, lu mu wax rek loolu mooy xam, te la muy wax ak la muy def ci xanam gu doy waar la koy defee, yoonam néew ci, lu ko neex rek fay salfaane suñ institution yi. Kon nag fay sàkku ñëpp jóg taxaw ngir ñu respecté suñ constitution bi. L'Observateur ne président Diomaye kay fa wax waxeet lépp ngir sowee njiitu jëwrinam bi di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar fa ñoo sacrifié xaru, ndax lii mu def nii fay gàkkal gouvernement am bi. Le Quotidien ne Diomaye kay fa validé bëgg-bëgg Ousmane Sonko la def, waaye fa nar a xam ay conséquences de ci budget beeg yeneen yi ni mel. Cheikh Bamba Dièye na leen man bokkuma ak yéen xalaat, njiiti réew mi Diomaye li mu def nii mënutoon a ñàkk, te man faa ko rafetlu, te lii fa jaadu, fa ko yéex a def sax tas assemblée. Malick Gakou na man it ànd naa ci lii président Diomaye Faye def, faa ko rafetlu te fa jaadu. Njiiti réew mi Diomaye Faye mel ni ku leen naan hëy borom dëj bi mën naa jooy dëjëm, fa ngeen may bàyyi ma mel ni ñuy tontu ñii di wax, leeralal tamit sénégalais yi li tax ma tas assemblée nationale. Yaw seetal bi ngeen ma falee président, yéen sénégalais yi, ma ñëw ngir jub jubal jubbanti. Léegi faa seetlu ne député yii nga xam ne ñoo ëpp doole ci assemblée muy waa Benno yi, ñoom bëgguñ ma jub jubal jubbanti. Coppite yi ngeen soxla ci réewum Sénégal ñoom fañ koo bañ. Bi ci njëkk mooy bi ma ñëwee tasuma assemblée de, faa leen wax na leen kaay leen, milliards yu bëri yi ñuy pasar pasaree ci haut conseil ak conseil économique faa bëgg ñu tas ko dugal ko ci askan wi, ñoom fa ñoo bañ na duñ ko wote. Loolu barki démboo njaay la gis ngeen ko. Lu ko jiitu faa yebal ministre ci assemblée nationale ngir ñu def li ñuy wax débat orientation budgétaire, fañ koo dàq ca biti na ko defuñ ko, ñoo bañ. Ñu ne déeta waayaati ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yi fa ñoo taxaw wax Sénégal yëpp di dégg ñu ne fa ñuy def li ñuy wax motion de censure ngir daane nguur gi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite. Waaye léegi faa leen di laaj, député yu def loolu war naa leen a may occasion ñuy daane nguur gi, ndax le 13 bii su fa Sonko demoon fa ñu daane nguuram gi, ndax ñoo fa ëpp doole. Léegi faa leen di laaj yéen Sénégalais, jaaduwut ma tas lii joxaat leen seen baat yéen askan wi, li taxoon ngeen fal ma, faa leen waxoon ne faay andi coppite jubbanti réew mi. Gis nga loolu ma leen digoon nag mënuma koo def mukk fekk aw ma ay député yu bëri assemblée nationale, loi coppite yépp ñu mën koo wote. Kon le 17 novembre faa leen joxaat seen baat yéen askan wi, seen sañ-sañ pour ngeen jox ma député yi gën a bëri ma mën a liggéey réew mi. Lii rek la ñii nag fa ñuy yàq rek moo tax ma jël sama responsabilité tas assemblée. Cheikh Tidiane Dièye mel ni ko daan ko wax nga dëgër président, li nga def nii rek moo jaadu. Source a ne man daal faa gis ne yëf yi daal Sonko mooy bëgg, Diomaye mooy def, maanaam ci gàtta daal yëf yi moom Sonko ko yor di ko doxal. Abdou Mbow ne man faa gis ne président li mu def nii wax waxeet la, Sonko fay ñëw assemblée bind ko signé mu jaat tas assemblée, par jour lañ koy wax li mu def nii. Waa Benno yi na ko wax nga dëgg, loolu la président def, kon ñun rafetluwuñ ko. Thierno Bocoum na ma ne faa ko rafetluwut ndax lii ay duutanteeg naxe mbaay yu xànd ak gàcce la. Mohamed Ben Diop ne man sax faay sàkk mu tekki ndombal tànk moom président. Ci gàttal seen kàddu yaa ngi ci lay si ko yéene kaay ba tey. Yéene kaay bi ne wote député yi di ñëw nag du am parrainage, conseil constitutionnel moo jël dogal bi ni mel. Kon léegi tey sénégalais yi xam ku nekk ak lam mën, ñi am mbooloo ak ñi sénégalais yi doyloo ak ñi sénégalais yi doyloo wut, ndax kenn du fi toog naan parrainage bi moo tax bokkuma ci wote yi. Képp ko bëgg a bokk fa ngay bokk, suñ la mbuqee amoo benn député subaa fa ngay tëj sa làmmeñu kana. Anta Babacar Ngom ne man de faa bëgg ñu dajaloo am ay député yoo xam ne ñooy gën a bëri député Pastef ya ca assemblée, wala ñu tolloo sax, su ko defee ñu def li ñuy wax cohabitation. Ma ngi ko waxee ci Walf Fadjri yéene kaay. L'Observateur ne man faay laajte milliards yi ñu war a organiser élection yi fan lañ koy jëlee. Beneen bi ci topp, gis ngeen député yi donte tas nañ assemblée, waaye seen mandat beeg mbaqus yeeg lañ daan am avantage ya yëpp fay continuer bañ falaat beneen assemblée bu bees. Pour muy leer rek, enquête yéen kaay ne en tout cas li président Diomaye def historique la, mooy président Sénégal bu ko njëkk a def ni mu tasee assemblée, déclaration politique générale bañ a am, ndax fi mu toll nii moom c'est fini. L'Observateur na leen en tout cas nag président ak lu mën a xew wax na ñetti njuumte yu mag yi nga xam ne de député Benno Bokk Yaakaar yi def ba tax mu jaaree fa tas assemblée nationale. La Dakar waa yéen kaay na ko waaye terewut fa def wax waxeet de. Dakar Presse yéen kaay ne déclaration politique générale moom suul nañ ko, intaha, dootul amati ci assemblée bi, xanaa bu bees bi di ñëw. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne démb réewum Sénégal courant fa fee coupé, réew mi yépp nag coupure générale. Ka ñu dénk séddale courant bi fa leeral ca GP yéene kaay ne fa xam ab accident bu amoon ca seen poste ba nekk aan moo waraloon courant coupé, waaye yëf yi dikkaat na. L'éveil yéene kaay moom fa ñoo xamal ne taalibe yoonu murit yi bëggoon a xamal doxum ñaxtu tey ci àjjuma ji ca Ndakaaru, préfet ba fa leen ko tereeti, kon ñaxtu ba du am. Li xam nag mooy njiiti réew bu Sénégal fa dem Tiwaawoon seeti xalifa ba, lépp ci waajal gàmmu gi. Indépendant yéene kaay moo ñu ko xamal. Yéene kaay bi nag xalifa ba nag rafetlu na taxawaayam, ñaanal ko yàlla. Vox Populi dëggal ko, wane photo njiiti réew mi Jomaay di saafuwante ak xalif général des Tidianes, ginnaaw bu mu ko fàttalee fa koo ñaanal yàlla. Indépendant yéene kaay na ko yemut fa de, moom njiiti réew mi dem na tamit ziyaara ji njaboot ak xadara njegéen ca diwaanu Thiès, foofu it xalifa ba fa koo ñaanal yàlla. L'évidence yéene kaay na leen waaye lu ko jiitu nag président Diomaye Faye fa demoon Medina Baye Niass ziyaara ji xalifa ba. Ka nga xam ne nag mooy militant bu jàppale président Diomaye Faye ak Sonko ca Medina Baye du kenn ku mooy Baye Mbaye Niass al Kawlax yi, bokk na ci responsable yi njëkk yu Pastef ca Medina Baye, yàgg a jàppale Pastef ba muy métti, mu nekk ku jàmbaare, yàgg a taxaw ci projet bi di ko défendre ba tey Pastef am ndam foofa. Moom Baye Mbaye Niass al Kawlax yi moom nag fa rafetlu discours bi nga xam ne moom la président Diomaye Faye wax ci kanam xalifa bi ak engagement bi mu jël ci jàppale Medina Baye. Baye Mbaye nee na dëgg-dëgg faa ci kontaan, faa ko rafetlu te discours bu baax la def. Li baaxut nag te ñaaw lool, benn maçon moo ko def. Yaw seetal maçon bi daal benn xaritam fa ko yoral bor 10,000 mu fayeeku ko.
Xarit bi na ko xamaguma fa nga may muñal. Xam nga nan la maçon bi def? Barre de fer, maanaam xetu weñ, moom la jël rek fëgg ko ko, dóor ko ko rëf. Xarit ba daanu xëlës, faatu, ñàkk bakkanam. Allah! Réew mi yéen kaay moo ñu ko xamal. Waa ma ne def nga lu ëpp de. Dëgg la, xàtte bor fay, ndax nit soo ko yorelee bor, boo ko faytu àdduna fii, fa nga koy fay àllaaxira bu la ko baalu. Waaye su xamul nag, muñal ko, jaru nga koy rey. Léegi yow fañ lay tëj kaso, nga perte sa 50 000, nga ñàkk sa liggéey, dootoo gisat sa njaboot. Su ko defee hay fa lay xenu.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm. Yàlla ñu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeen na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Juma mubarak, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.